Kontaan trop tey partagé ak waa koñ bi, samay àndandoo, samay mbokk, samay xarit, ñëpp vraiment di partagé ak ñoom journée bi. Li ko waral mooy doomu dëkk bi la di am lu may représenté si Mbour d'abord, comme li ma daan wax rek, am lu may représenté Sénégal, am lu may représenté Afrique, am lu may représenté Europe. Ba tax na ay Européens, ay Belges am benn association def ma parrain bi. Ñu amoon ay dons yu ñu doon joxe Vivre ensemble, muy pépinière ba. Pépinière bi ñun ñu am chance mu nekk Mbour Petite Côte. Yàlla def tey ñu jëloon 10 tonnes ceeb, ànd ak ñoom yóbbu ko foofu si sama tur. Kon loolu sant Yàlla la. Biñ fa jógee aussi ñu ñëw fii tey nga koñ bi nga xam ne fii laa juddoo, yaroo fi, ñu toggaat ay ndogu, ànd ak sama association bi, sama groupe WhatsApp, muy waa Bombardier sunu mbër. Président bi nekk nii Abou Diawara général. Di leen wax di kontaan nañ ci taxawaay bi. Ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, wax dëgg Yàlla, gërëm naa leen, parce que yéene bi tey mooy ñëpp teewoon fii, mais ñëpp mënuñu teew parce que activités yi dañoo bari. Loolu la woon daal. Mooy tey ku ne xam ne weeru koor aussi, profité def si lu baax dafa am solo, surtout weeru koor. Ah, ñu am chance tey defar ay ndogu, ay xéewal, jox ko nit ñi. Nit ñi moom kenn mënu jox ñëpp ba ñu matle, waaye da ngay kii rek, waaw, da ngay sabablu et puis da ngay yéene rek joxe li nga am ak li sa doole toll. Li des nag mooy ñu bàyyi ko ak Yàlla suñu Borom, di ñaan weeru koor bi ñu nekk, nga xam ni ñu ngi si 10 fan yi mujjee yi, di ñaan lépp luñ si woor Yàlla nangu ko, Yàlla def ko ay xéewal saawaan baawaan, Yàlla tas ko si àdduna bi yëpp. Waa, xam nga làmb, dama leen doon wax rek ay jamono ne leen tur bu bul la buy tourné tourné bu gaaw. Donc ak Eumeu Sène actuellement mooy roi des arènes, mu ngi bëri ak Modou Lo, combat bu diis nag si ñoom ñaar. Fi ma ko teg mooy Modou Lo daf ko daanoon, Eumeu Sène def ay performance yi diggante bi ba am loo xamante ni moom la Modou Lo soxla. Donc li mu diis mooy bi mu ko amee ba léegi muy soog am combat. Donc su fekkee ni Modou Lo daanaan na ko, dañ naan mérité wu ko. Tey su ko Modou Lo daanee, day nekk roi des arènes, dañ naan kon benn combat la sam perte na ko. Modou Lo aussi, Sénégalais bëgg nañu foo, mais mënuñu ko. Défaite yu tegloo man lañ ba duñ la ko pardonné. Donc jóge na si défaite bu metti ay mbokkam, metti ay supporters am, kon nekkul luñ koy pardonné waat. Kon moo tax combat bi dafa diis si ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ma leen di ñaanal que le meilleur gagne. Man nag, comme ni ma la wax rek, man ténor yëpp bëri naa ñoom. Combat bu ma mënti bëriwaat, revanche lay doon, soit damay maye wala ñu may ma. Maa ngi leen di xaar bu ñu seen combat jàllee jàlle jàmm, bul bi day tournaat ba ñëwaat si man, incha Allah rabbi. Promoteur yi ñoo def seen choix, mbër mi nga xamante ni ñoom fa lañ fixé seen choix, man pare naa pour ko. Non, lamb da ngay toll foo xamante ni sa niveau mënatul romb foofu. Li des rek mooy nga defar sa carrière mu jeex ak jàmm, nga génn si grand porte bi. Mais maanaam amatuma choix si lamb actuellement. Non, man dama am mental bu dëgër. Aussitôt samay mbokk, samay àndandoo, muy waa Mbour, dañ ma bëgg ba ma xamal ko sama bopp. Te dafa am lu ma leen waxoon, des na ma 3 ans si lamb ji, te neewoon naa leen y a jamais 203. Li ma gëm mooy bala may bàyyi lamb ji, mën naa koo téyewaat roi des arènes pour troisième fois, incha Allah rabbi. Lu ma gëm la.